Waxoon na ma ne Alxuraan, saa yoo xëyee loo ci mën a jàng na nga ko jàng. Ak musabbahatul xasri it na nga ko saxal suba ngoon. Ne ma boo ko dee def moom itam loolu ay juróom-ñaar ay juróom-ñaar, mu ne boo ci tàmbalee jàng fekk te am loo nar a dog ba nga war a wax, la nga wax na lim booba mat ba noppi nga door a wax nag. Boo dee wax boo mënta jàng nga wax door a egg boo ko seet am. Yooyu daal dénkoon na ma ko ci googu wàll. Lim daan wax itam nit ku ne war na koy wattandiku tas yaakaari doomu aadama ak wax lu amut ak sàggi ab sag.
La ilaha illallah.
Ndax mu ne ma ki nga xam ne dafa am ci yow yaakaar bu ñëw wax la yitte, yitte je bu Yàlla dogalee nga muy joo man defal ko rek moo cay sab sag, mooy cay moo ca nga cay wax, mooy doon dëgg itam. Waaye ñàkk ngaa def moom masalan nit ku ñëw dina leb ci xaalis daal, nga ne nga fekk am nga ko te nee na kon jox ko ko rek mooy la gën. Ndax nee na bu fekkee ne danga ko ne awma ko moom, wax lu dëgg daal dina ñëw. Sag sag itam la, maanaam sa digg ak moom itam ab sag dafa tut amati. Ndax comme ginnaaw dafa am ci yow yaakaar bu ñëw wax la ko, jàpp ne war nga ko koo mën a faj, fajoo ko, kon ab sag amatul sa digg ak moom. Wax gi la amut it mooy am nga ko te
Te aw ma ko borom te fekk am na.
tas nga yaakaar itam, ndax bi muy ñëw ci yow daa yaakaaroon. Ñett yooyu nga wattandiku: tas yaakaar ak sàgg sag ak wax lu amul.